Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw waaw, ak lu ngeen mënti yónnee, du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si altine gi, yemook 28 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, imam ba ñu fekk mu xaru ci rek juma jamu tàmmane turam di imam Dama Dieng. Mbir maa nga amee Njóobeen Mbatta ca diwaanu Louga. Danañu àddu ci procès wu imam Alioune Badara Ndao ba ñu dàkkaat ba 30 fan ci weeru mai ak la ca biir yépp ci digg xabaar yi lay doon. Walfadjri daal dinañuy baalu ak communauté catholique ci kaddu ya imam Lamine Sall yëkkati rek ca seen jotaayu waxtaan wa. Xeex ba dox diggante Ukraine ak Russie, danañu ci àddu. Tàggat yaram mu di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Procès en appel bu mbirum imam Alioune Ndao ak ñañu cay dutaale baaxam, chambre criminelle en formation spéciale bu tribunalu grande instance bu Ndakaaru ubbi na ko niki altine tey jile, 28 ci weer wi. Coow loolee nag dajale 29 yu ñuy dut baaxam si association de malfaiteurs ba ñu ànd ak entreprise terroriste, blanchiment de capitaux ñeel xew-xew terroriste yi ak apologie du terrorisme. Danañu ko attewaat. Ñu ngi ko Dakar rek ba 30 fan ci weeru mai, gannaaw ba ko avocat ya ñaane ngir rek gën a càmbar dossier ba. Njiital chambre ba leeral na ni daal ñoom ay doxalkatu yoon la ñu, nasaraan naan ko juriste, ba tax na rek ña xam yoon dëgg ñoo war di jël kàddu ndax yëf yi technique la. Dossier ba soxalul benn nit dong, am nañu droit def appel. Juróom-ñeent ca ñu dut baaxam saisir nañu cour d'appel ngir rek ñu attewaat mbir mi. Loi bi dafa leer te benn nit ñoru leen. Ci procès ba woon atum 2017, imam Alioune Badara Ndao dañu tegoon ci ndoddam daan bu ànd ak sursis. Ñeneen ña nag, kii di Matar Joxaane, 20 atu travaux forcés, Abdou Aziz Dia, Lamine Coulibaly, Ibrahima Mballo, Abdoulaye Diallo ak Cheikh Ibrahima Ba, 10 atu travaux forcés ak juróom, Mohamed Lamine Mballo, Latir Nia ak Saliou Ndiaye, 5 at. Mbir maa nga ci bon atum 2015, publication ci Facebook bi doon wane ay nit yu ñàkk seen bakkan ca Libye, doon jàmmarloog ay combattants islamiques, doon def apologie wu terrorisme. Ay investigation police criminelle sénégalaise di yéeg ba ci rek ku ñu naan Abu Joxaane, toll ci 31 at, di ab Sénégalais bu ñu teg loxo ca Libye ñeel terrorisme, ñu mujjoon ko rek delloo Sénégal. Mu di ko jege lool imam Alioune Badara Ndao mi yor ab daara ca Kaolack. Ay taalibe imam Alioune Ndao nag biraloon nañu ab opération bu ñu dippee woon rek gunge imam ak libéré sénégalais yi ñu téye ci saay-saay terrorisme, ngir rek taxawu ko ci waxtu yu ni mel. Nee nañu nag dossier wu imam Ndao vidé nañu ko ba noppi. Boubacar Dieng di kenn ca ña taxawal ndaje googule doon xam ne rek imam dañu ko njëkkoon teg loxo te du ñaar, suñu ko naree ñaareel sax dana bëri rek ñu dee, ba tax na kiy jël si imam bu ko yeboo mu wàcc, ndax ci kaw ay néew lay jaax ba noppi. Boubacar dolli woon ci ne rek bu naree dem kaso, nañu leen waajal yeneen i cellule, ndax am na ay Sénégalais yu pare rek ngir gunge ko. Ba ñu ko tegee loxo 3 at, daara yeeg taalibe yi ay jirim la ñu woon, rawatina rek jullit yi, te loolee dootuñu ko nangu. Groupe Walfadjri dal dinañuy jéggalu sunu mbokku catholique yi niki dibeeru démb gi ci kàddu ya Imam Lamine Sall yëkkati alxamis 24 ci weer wi ca biir émission Diine ak Jamono. Ci ab communiqué bu ñu fësal, direction ka taskatu xabaar googule métit lu na loolee tey du mooy rek ci bépp kàddu bu di yee xaajale. Kàddu ko Lamine Sall ya nag, askan wi rafetlu wuñu ko benn yoon, waral Walfadjri rek di jéggalu itam seen liggéeykat ya nekk ca biir kër ga di ay catholique, te di leen xamal ni danañu def seen kem kattan ba lu ni mel dootul amati. Tey itam di leen xamal ni rek jàmm leen ñor ak lu di boole. Doudou Wade mooy biral dibeex gi ni njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko du chefu kujje gi. Candidat Wallu Sénégal gile ñàkkoon élection locale yi ñu weesu, la mu jàpp moo di ne rek Parti démocratique sénégalais ñoo féete kaw ci kujje gi bu nu sukkandikoo ci seen taxawaay ci élection législative yu 2017. Doudou Wade nag nee na dooley kujje gi du Pastef, ndax ca la mu xamle ci Représentation nationale yu donné wu législatif yu 2017 yi, Ousmane Sonko non inscrit la rek ci Assemblée nationale. Ñoom nag dañu am groupe parlementaire ba nga xam ne ni ña ëpp ci ña sa bokk ay député wu PDS lañu. Kawte fa moo am ca Ndiobène Mbatar, di ab gox bu fete ca diwaanu Louga. Imam Dame Dieng bu jumaawu gox ba la ñu fekk rek mu xaru ca minare wu jumaa ja, ni ñu ko L'Observateur di xamale. Imam Dame Dieng nag ma nga jëfandikoo rek turban ga mu takk ca minare ga. Ab waay bu doon jullit ji rek fajax gi moo ko gis. Échelle ba maçon yi doon yéeg ngir rek defaraat jumaa ja la daal di yéegee ngir xaru. Musoor googee mu doon teg ci boppam bu daan dem la rek xaru. Mi ngi tolloon ci 60 at, bàyyi ci ginnaawam ñetti soxna. Journal bi di ñu yeggee ni rek strangulation mécanique moo ko yóbbu. Imaama Dieng ña ngi ko denc gaaw gi ñu weesu. Accident bu metti lool moo am ca Daaru Rahman, ci entrée wu dëkk bu sell ba di Touba, guddig 24 jàpp 25 ci weer wi. Bu nu sukkandikoo ci xabaar ya ñu La Soleil baaxee, ñaari woto ñoo fa daje rek ci tali Daaru Rahman bi. Benn nit ñàkk na ca bakkanam, juróom benn jële ci ay gaañu gaañu. Kasa ñàkk bakkanam nag mi ngi toll ci 22 at, dëkk Ribot Escale ca Koungheul, gën kaa jege rek ca Kaffrine. Ña ca jële ay gaañu gaañu yóbbu nañu leen l'hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba. Joueur bile di Pape Diaw dafa daw jóge Ukraine ngir mucc ci bombardement Russie. International sénégalais bi nag ma nga làkku ji Pologne, dal ci benn hôtel ca Cracovie. Ci ay kàddoom nag muy xamle naan benn sirène moo ko yee, ñu dem laajte ci club, ñu xamal leen ni rek Russie ñoo attaqué. Niki noonu nag njàkkaxe dal équipe ba, ñu dakkal championnat ba. Ku ne sa bopp nga bëggoon muccal ndax yombuloon na. Pape Diaw di woyal naan ay boori minuit la ñu rek jéggi frontière bi. Léppoon solo moo di rek génn dëkk ba. Contrôle yi dafa bari woon lool, war a rek mu doon ragal ñu bañ a jàll. Woto itam bari woon lool. Si ab communiqué bu ñu fësal, société Audiopole ma yoroon production wu xew-xew stade Maître Abdoulaye Wade setal na sa deru Ndiaga Ndour ma ñu doon coy ci li tax rek Wally Seck woyul boobule bés. Nee nañu nag dañu jaaxle lool ca la ñuy tudd Ndiaga Ndour ci régie spectacle bi. Nee nañu technicien wu société Audiopole ba doon doxal son bi ca régie ba moo rek juutal diffusion wu ñaari bande son, mu di bu Fally Ipupa ak bu Wally Ballago Seck, ak itam son bu dagg ca prestation wu Youssou Ndour. Loole nag dafa andi woon jaxasoo ca njeexantalu séquence ya ñu rek jagleeloon artiste ya. Libération Online moo doon ñu xamal ni ki démb ni waa ji sant loo te fësaluñu turam, dañu ko fekk mu xaru ca quartier Arafat, ancienne route bu Louga. Gaaw a googule nag ci suba gi geneen kawteef moo am ca Ndiobène Mbatar, mu di rek imam ba xaru. Dibeeru démb gi tam njàkkareeg tiis moo wàcc ca Jindinki Mandiak si département wu Goudomp. Centi mi ñu fësalu la turam, toll ci 28 at, moom itam dañu ko fekk ci anamiku xaru. Ab jàngalekat la woon moom Centi. Ca xeex boobee doxoon na diggante Russie ak Ukraine ca l'aéroport Hostomel, Antonov AN 225 di avion cargo ba gën a mag Russie dañu ko yàkkate dibeer gi 27 ci weer wi. Ministre ukrainien ba ñu dénk rek wàllu biti réew, Kuleba ci turam, xamle na rek ci ab tweet bu mu def ne avion boobee gën a mag rek ci àddina bi, force Russie yàq nañu ko. Avion ba nag ñu ngi ko dippee woon Mriya, di tekki rêve, waaye daal ministre ba nee na duñu mës a dindi rêve ba ci ñoom rek ngir rek doon état européen bu am doole lool. Avion ba nag dañu ko fonkoon ba di ko défilé lool saay su seen indépendance ñëwaan, yemook 24 ci weeru août. La ñu xayma nag ne moo koy defar mi ngi ci 3 milliards ci diiru 5 at. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe, nu ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, Sadio Mané dafa rek beru woon ca célébration wu seen ndam la, moom ak naataangoom ya. Ci réseaux sociaux yi nag dañu doon wax ni la ñu ko remplacer ci biir jongante ba moo ko tuutal, daal di koy métti, waral rek mu beru woon. Bile vidéo nag la mu wane moo di ne attaquant sénégalais bi da doon moyu sangara sa naataangoom yooyu le doon tuuro. Roberto Firmino daal dinay sax jéggalu kii di Sadio Mané. Ca ndajeb Liverpool bak Chelsea niki démb ñeel finalu Carabao Cup, Jurgen Klopp daf caa génnewul rek Sadio Mané ci ay kàddoom, muy xamle naan jot na jël ay ndogal yemook changement wu Sadio Mané, kii di Keita ak Henderson. Nee na nag équipe bam la parcours ba baax na lool, su dul woon Takumani ak Divock ci jongante ba nag duñu yegg si foofule. Séance de tir au but nag mësul gis lu ni mel moom Klopp, jongante équipe la woon rek te noonee la ko bëggee li la xamle. Gannaaw ba Klopp génnee woon rek joueur am yile di Sadio Mané, Naby Keita ak Jordan Henderson, Gary Neville ma ne woon rek ci cabine commentaire ya xamle na ci Sky Sport Football ne lu ni mel daal da koo bett. Ci ay kàddoom nag nee na Mané ba muy génn dafa am mbetteel, waaye daal Klopp fekk na rek mu jël ndogal la ba noppi, maanaam daal Mané kontaanuloo na. Di fàttali rek ne Sadio Mané jubilé na ba jongante ba jeexee, teg ci ginnaawam la ko Klopp def. Laata ndaje Premier League ba doon dox diggante Everton ak Manchester City, ñaari équipe ya nag firnde nañu seen taxawaay Ukraine ba nga xamee ni rek équipe bu ne ab doomi Ukraine nga ca biir, ñu di Alexandre ak Vitali. Ci waxtu ya ñuy rek duggee ci pelouse ba, joueuru Guardiola ya dañu sol ay t-shirt yu ñu def drapeau bu Ukraine ànd ak bataaxalu jàmm. Alexandre Tourfa ya rongoñu xol bu fees. Joueur Everton yi nag ku ne génn ak ab drapeau wu Ukraine, mbooloo ma fa teewoon yëpp rafetlu ko. Joueur Manchester City bi nag mujj sax di jooy. Jules Balde, mag ci Ama Baldé, mooy xamle ni seen adversaire ba Modou Lo dafa mel ni rek bëggul bëre, ndax ba ñu taxawalee lamb jekk ndëgëni si dafay def luy saboter lamb ja. Seen mbër nag pare na te ñoom leer na leen ni Ama bu jàmmarloowe ak Modou Lo dana rek donn buuru lamb ji, sol couronne bi ca diwaanu Pikine. Nee na nag bu dee ne Modou Lo tegul beneen lay ngir rek bañ a bëre, ñoom danañu am ndam ci kawam. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.